Xasiida yee ka gaaw ci tarbiyab murid, day tarqiyab murid di dàq ak marid. Kitaabati faqat suyooqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyooqa tarqiya. Sëriñ bi yaa bindal ñu assinniidi, ku ko waxoon lul yow ñu weddi dinni. Sëriñ bi yaa bindal ñu téere tuxfatu, mu yegge tey yeggale waaju dul fatu. Sëriñ bi yaa bindal ñu téere tuxfatu, mu yéege tey yeggale waaju dul fatu. Yar ñu ci biir jaalibatul maraaxibi fi aajilin ka aajilin lir raaxibi. Dëxëñ sa mbóot yi gën a rëy ci nooru nooroo waral murid yi fees bay tuuru. Mafaatixul bisray bégal murid yi, di far bàkkaar yi ba ñu set ni liir yi. Jañaka ñoddi ñoo ko sañ, ñoo sañ itam fo lekk fal te ñoo ñi man na li hikam. Daf nay wajal bi xidmatul hadil amin mahal amini wal amini wal amin. Yàlla nañ ci sax di leen durus fuñ toll, di leen jukki durus di ŋàppuy dollu. Murid dëgg seeyal ci Seex Ibra yow, ndëgam ba nga Seex Bàmba xëy fab la naan.